ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci Ahibahil Khadim TV. Ñu ngi fii ci Taïf Mbacké ci gàmmu édition 2021, ni nga xam se ne ni noonu la ko mbokki umma islam bi yëpp amale, mbokki taalibe yëpp amale ko noonu, soppee amee ko noonu, xarit yi, dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ci Cheikh Moustapha Al Karim ngir dundandoo moom bésub gani jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu taxaw ak ñenn ci ay kuréel yoo xam ne ay dongo lañ yoo xam ne ñi nga ca daara mel ni daara Touba, daara Daarul Minan Niboji ak yeneen ci ay daara. Xam naa dañuy bàyyee ak jëwrin Serigne Matar, bu ko defee mu daal di ñuy waxal dongo yi exactement ci yan ak yan ak yan daara lañ ñëw, ak tamit lan mooy seen taxawaay tey ci bés bi fii ci Taïf Mbacké, Serigne Matar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk ay Baye Khadim, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké, sunu yaakaar tey ëllëg, sunu borom yàggal ko fi ba li nga xam si ne moom la naal ci toolu Serigne Touba bi mu defee ko ñu kawe njort. Liggéey bi nag Serigne bi, donga yi nga xam si ne noo ko seq mooy donga yu mel ne Daaru Minam Taïf ak fu mel ni Niveau ji ak Daaru Salaam Darma, di barab yi xaw a fasantikoo, waaye nag lépp Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké moo ko njaboote, ci kilifteefam la nekk. Ñoom nag ñoo xalaatoon benn lii nga xam ne si ne moom mooy lu am solo lii, muy defar ay bernde ak i xéewal, indi ko ci bisub Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed bii nga xam si ne mooy sunu yaakaar rek ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool, tànd ko wér. Mooy nga xam ne si ne mooy jëwriñ yi ñu ko séqal, mooy sëñ Matar Dieng ak sëñ Abdou Gadiaga mi nga xam si ne moo nekk ci wet gi, ak ku ci mel ne Serigne Galas Sey. Waaye lépp nag ñu ngi koy def ci ndigalul Moustapha Dieng Seera, def ko ci ndigalul Moustapha Dieng moom niveau ji, def ko ci ndigalul ku ñuy wax Galas Sey, nga xam si ne ñoom ñoo nga xam ñooy suñuy jëwriñ. Daam lépp loo xam ne si ne ñu ngi koy def ci seen ndigal lañ koy defee. Lii nag ab tàmbali la rek ci ñun. Ñu ñaan ci kàttanu Yàlla ak doole Cheikh Mouhamadou Moustapha mu téyel ñu suñuy pas-pas, defal ñu ak teelu bi gu sax dàkk, defal ñu aaj ji faju, te lii buñ fi jógee muy loo xam ne si ne dañuy wéy di ko saxal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñoom daal ñoo ngi ci ginnaawam di ko liggéeyal, amuñu ak bëgg, amuñu lu ñu bañ. Cheikh Moustapha daal na fi yàgg te wér rek. Waaw, ñu
Ngeen ne li ngeen di tàmbale mu mel ni kon day doon loo xam ne xëy na ren ngeen ko, ren mooy li jëkk ngeen amal ko. Beneen laaj bi mooy xéewal yi, wax nga ko, yan xéewal la, yan ak yan ak yan?
Waaw, xéewal yi li ci jiitu mooy gars yi dajale woon nañ lu mel ne ay beñe, defar ko, defar ay meew, defar café, indi ko ngir jox ñi nga xam ne si ne ñoo ñëw ci gàmm gi wuy Cheikh Moustapha Mohamed. Ci côté am na côté boo xam ne si ne nit ñi mën nañoo ñëw ba dem te mën nañoo bañ a jot ci loolu. Léegi nga aayen yi nga xam ne si ne xëy na duñ fa jotee, ñun dañ fi jéem a doo sorfoo suñ tànk ba nga xam ne si ne ku ñëw da nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha li mu woote woon dundal gàmm gi, nga xam ne si ne daa wax ñuy dundal xasida yi, di ne ci alxuraan ji, di ne ci kurus yi, di bernde. Da nga xam ne nag loolu nag boo ñëwee taw di nga ko fekk. Loolu daal bokk na ci li tax nga xam si ne moo tax ñu xalaat lii. Waaw, di leen ñaanal yéen nga xam si ne yéen a yor liggéey bi, suñu borom defal leen ci ndam li ngeen ci bëgg, yéen a ko xam, yàlla na ko Yàlla suñu Tuubaa defal. Liggéey bi daal Yàlla bu seytaan am wàll, Yàlla lépp sotti colet ci barke Cheikh Modou Sa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.